Salaam salaam mbokk internet yi ñuy suivre à travers DS Prod, amati nañu mbégte kontaante jàkkaarloo waat ak yéen ci seen rubrique spéciale Saint-Valentin. Tey nag ñoo ngi fii ci marché Dior, fas yéene jàkkaarloog nit yi nga xamante ne ñoom ñooy dund seen Saint-Valentin.
Waaw, ñu ngi si yaar bu baax.
Da ngay jaay ay fleurs depuis boobu, kañ nga commencé jaay fleurs yi?
Non, lii moom tey laa ko tàmbale moom. Waaw.
Ah, mi ngi dox wala doxagul?
Non, mi ngi dox nànk-nànk rek. Waaw.
Saint-Valentin bi par rapport ak at yi passé ak at bi, ban moo ci gën a dox?
Non, daaw moom dox na trop moom, mais ren moom ñu ni xama rek ñu si bëri jënduñu. Waaw, loolu la demee.
Lan moo tax jënduñu? Dañoo amul ay Valentin, dañoo amul ay Valentine wala lan la?
Ah, xëy na dañoo amul ay Valentin, loolu la demee nag. Mais am na ñoo xam tamit ñi ngi am ni ñuy génn, ñu ngi jënd normal. Waaw, lépp daal am nañ ko moom. Bu fekkee fleur yi mi ngi nii, waaw, bagage yaay nii quoi.
Ah waaw, fu ma jëlee Valentin ba mu jox ma ci fleur yi. Lii lan la? Ay pétale de rose. Jëlal lii. Lii ay pétale de rose la.
Yii waaw. Si Lal bi nga koy sànni rek, ay kër la.
Mi ngi dox.
Si lal bi nga koy sànni rek, yaa ma gën a xam.
Ay mbay, am nga Valentine yow?
Non, man moom dama Valentin quoi. Man maa ngi sama yaay man.
Yaa ngi ci sa yaay.
Waaw.
Ah, loolu am na solo. Ay ca soxna si, am nga Valentin?
Non.
Laa bëgg a utal Valentin. Wuy ma, ay tàngal la ñuy maye, taxawal fii. Dañuy maye tàngalu Saint-Valentin. Kii mooy nekk sa Valentin, mu may la tàngal.
Mbadou, ah, loolu dina neex. Loolu lay aw be arabe. D'accord naa.
Léegi sultan kottu ko, kottu ko ba déedéet, dale du la day accolade ba pare.
Accolade lu muy accolade tamit. Amaguma jëkkër, amaguma dara. Fa ko may bu gisee mooy accolade tamit.
Waaw, mais dañ la koy may mu accolade la.
Non, ndax tàngal.
Saint-Valentin mu jox la cadeau.
Loolu lu rëy lay doon ci man. Lu neex. Mais tàngal.
Bu nekkoon chocolat ñu ne waaye tàngal.
Xoolal kii ku matérialiste la nag mate.
Léegi joxal ma ko tàngal. Oh là là.
Oh là là, dëgg la.
Ca ba tey ñoo ngi fii ci marché Dior, jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy jaaykatu fleur bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Noo dundee tey fête bi ak njaay mi?
Ah, fête bi de, comme que fekke nañu ko, sant Yàlla. Man nag moom heure bi daaw doon naa ko féete ak sama borom kër. Yàlla nag def mu jiitu ma, def li gën. Waaye xam nga mbëggeel moom yamul rek ci jëkkër ak jabar. Yaay ak doom dañuy bëggante, mag ak raq dañuy bëggante. Mën naa ne àdduna lépp mbëggeel la. Moo ko yore. Waaye nag Yàlla defoon na man yore sama borom kër di ko dund. Di ko dund vraiment. Xam nga rek Yàlla ñëw ak ay mbiram tamit. Dangay nangu rek, waaye àdduna moom lépp mbëggeel la, soxna si. Xol yi bu nu bëggantee rek, ñun ñëpp dañuy nekk ci jàmm, ndax mbëggeel mooy jàmm, mooy lépp.
Dëgg la. Fleur yi par rapport ak daaw ak ren, ban moo gën a dox?
Waa, daaw nag moo gën a dox, ndax boo xoolee ren, xam nga rek nit ñi dinañ bëgg, ndax ku nekk di nga bëgg a bégal sa partenaire bi nga nekk, mais yenn saa koom-koom bi day xaw a des. Moo tax man yenn saa sax client ñëw, ma xam ni kii li mu bëgg a jëndee amul, waaye geste ba mu fay yóbbu rek dama ciy bëgg a jàpp, ndax ñun ñëpp ay jigéen lañu. Da ngay gis ku bëgg a bégal jëkkëram te du am moyen yi. Lépp ci kafooree. Man dama yëkkati sax may la na nga bégal sa ménage rek.
Ndeysaan. Sama assistante, jox ko mu jaay ñu ñaari fleur, ñu génn maye ko fii léegi. Waaw, bii ak ban façon?
Yaa xool rek ba ngaa jël blanc, rose blanc bi.
Waaw.
Waaw.
Nii la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi lii loo ñu koy jaay? Ñaata nga ñu koy jaay? Ñaata lañ lay jox?
De moom benn 500 la woon, waaye andi 1000 francs.
Waaw, ayca, jox ko 1000 francs. Macha Allah. Ayca, ñu dem wëri ay Valentin yuñ ko may wala ay Valentine. Comme man aw ma, amaguma Valentin, damay xool kan moo nangoo nekk sama Valentin, ma jox ko ci fleur yi, ñu dem. Ayca, ba tey ñoo ngi fii ci marché Dior. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Da ngay jaay lii?
Waaw, lii dama koy jaay. Waaw, affaire bi damaa ngi koy jaay ci Saint-Valentin bi.
Mi ngi dox wala doxul?
Uu, mu ngi majji majji kay. Xale yi jigéen ñi kay, man gis naa li leen seen jëkkër yi jaral ndekete. Sénégal kay, c'est le pays de aimer.
Mbaadu.
Dëkku bëggante la.
Bàyyi li ngay wax.
Góor ñaa ngi jënd, jigéen ñaa ngi jënd, surtout maa tàngal macalante bi, al ma ci benn yow.
Tàngal.
Macalante bi.
Macca.
Tàngal bi man xam nga nu ma koy jaayee. Dama naan tàngal macalante baa ngi, ñaari tàngal la, da ngay macc benn jox ko benn mu macc. Sénégal waay.
Koy jox?
Ah, da ngay jox sa séeri mu macc, nga macc benn. Am nañ ballon bi ci kaw lal bi, ku ko njëkk a toj yaa gañe, waaw.
Loolu nan lañ
I love you lañ ciy bind. Ëffal ma benn yow.
Wan ko ballon.
Ëffal ma benn bal. Voilà, xaaral.
Ku njëkk a toj yaa gañe.
Ku njëkk a toj bal bi rek yaa gagné.
D'accord.
Bii dama koy càq sànni ko ci kaw lal bi. Ci bëre bi ku ko njëkk a toj rek yaa gagné.
Léegi soo gañee?
Waaw, boo gagné kay ñu décoré la, félicitation la.
Loolu dina neex waaye duñu wuti Valentin.
L'amour.
Dama lay décorer yow, da ngay jaay mais dama lay décorer.
Laay.
Joxal ma bii madame.
Fii toj na kon.
Jeex na Léegi jox ma sama tàngal.
Ma ngay jox sama jabar ji bii. Naan ko I love you. Ah.
Léegi sama tàngal danga ma koy delloo.
Macalante bi, ah, dama koy macc jox ko benn macc ma macc benn. Ah, pour la ma la koy delloo macalante bi kay day jël benn ma macc benn.
Sëñ bi looy
Waaw, man de damay jënd benn kii rek, benn cadeau rek pour soxna si, waaw.
Lan nga woo jëndal, tàngal wala fleur?
Waaw, mais tàngal bi nag moom laa préféré quoi. Xam nga tey moom guddi gi moom xam nga waaw.
Da ngaa jënd tàngal ba pare?
Waaw, jëndaguma, dama commandé nii mais ñu ngi ma koy indil quoi.
Léegi tàngal bi waxal nu mu tudd ma may la tàngal.
Waaw, tàngal macale la boobu, waaw. Mooy xam nga macale la kooku moom.
Nga ni tàngal?
Macalante la rek. Waaye waaw yaa ma waaw kii de moom jaajëf kii moom mu macc benn ma macc benn quoi.
Maa ngi leen di fay.
Maman, noo dundee Saint-Valentin bi?
Xanaa neex rek. Nekk ak sama goro bu baax bii. Mu bëgg jëkkëram lool. Suturaal ka, sagal ka, gis nga nii. Mi ngi nii. Bëgg ma bay bëgg a dee, bëgg sama doom. Ma di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na sëyam bi barkeel. Kontaan naa ci moom torop mook sama doom. Nii de laa ko.
Yow nag sa Valentin yow yaay?
Man nag sama Valentin mu ngi ca kër ga. Moom it comme d'habitude rek. Moom laa bëggal sax benn fleur.
Yaay, fleur bi man maa la koy jox. Kon yéen mère yi da ngeen di bëggante ba nii?
Waaw.
Yéen a ngi koy dund.
Bu ñu dund dund rek lan kay def.
Am yaay, am. Jox ma ballon bi, ballon bu rouge bi. Yaay, bii boo demee da nga koy ëf. Da nga koy ëf ba mu gën a ngand. Nga teg ko ci kaw lal bi. Yaa tonton ku ko njëkk a taj moo gañe.
Xanaa neex na.
Jeex na, jàppal.
Kontaan naa.
Boo demee ëf ko.
Waaw kay, merci beaucoup.
Man kii laa bëgg. Yow bii mooy sa affaire.
Man bëggantuma de, man kaana laa de, man du ma bëggante man.
Ah waaw, mais kaana du bëggante.
Non.
Bis bi dinañu dëbb nañ def nii.
Waaw, na ñëw rek. Ñu ne kaana du ñu bëggante kenn. Ku ñu jekko ñu mbalu la.
Koo leen jekku?
Saw.
Mbaadu?
Saw rek. Fir rek bàcc.
Firi?
Fir rek bàcc, amul leneen. Sama tàngal ala ku bele yow.
Léegi yow kon tàngal bi ki nga koy jox nii da nga koy firi bàcc dem sa
Firi bàcc dem sama yoon, amul leneen.
Looy yow Saint-Valentin bi noonu nga koy dundee?
Waaw, loolu la. Kenn ñoo xale jigéen bëgguñu kenn. Ku ñu jekko rek. Waaw, firi rek bàcc. Firi bàcc.
Boo demee nga jox ko.
Firi bàcc, firi bàcc.
Xale amul yërëm, iri rek riita mbale. Waaw, bu xaayee rek ñor na. Sama gaay bu dara yomb, tey la Saint-Valentin. Iri leen ci xale yi dóor pour ñun la. Wala ah ana célibataire, célibataire dañ xam seen bopp, mais gars yi nekk en couple moom xoola bu dara doyee. Iri leen xale yi, jëndal leen ci yére yu cher, yére yu jar 50 000, 100 000. Guddi gi mooy loolu, yaa ma gën a xam. Bu dara yomb.
Mais yaa ngi jaay ay ceinture yu rouge, noir ak ay couleur. Tey ban ceinture moo gën a dox?
Tey ceinture no rouge moo gën a dox. Rouge moom Saint-Valentin loo ci yor du taxawaalu. Rouge ak blanc ak noir moo gën a dox Saint-Valentin, loo ci yor day.
Tàngal bi nu mu tudd?
Tàngal bi tàngal d'amour la.
Am na tur de, am na nuñ koy woowee.
Bii ay love you laa fi gis de.
Waaw, nan lañ koy waxee ci olof tàngal bi, tàngal lan la?
Tàngal bi mooy kii, mooy logo logo, mooy dëgëral amour bi waaw.
Waaw, léegi am boo demee mu ni lan ngaari? Ah.
Ah. Tàngal yi mooy ëpp ngaari yii. Da nga koy jox benn mu màcc, bu màccee ba pare nga jox ko ngeen essence wante ci gémmiñ ñi buusa buus wala. Ah waaw, Saint-Valentin dafa war a tàng. Saint-Valentin dara warul yomb di wala boog ci soo booy niñ taxawee booy pare nañ 20 heures ñoom ñëpp ñu wàcc dem couple. Waaw, ànd ak xale yi.
Kon na neex.
Fir rek bàcc ayo.
Jaayaguma benn paire.
Dégguma la.
Benn paire sax jaayaguma ko.
Ci njegenaay. Te Saint-Valentin moo tax nga jëndoon ko?
Waaw, moo tax ma jënd ko kay.
Est-ce que du nit yi dañoo gën a bëgg bouquet yi wala loolu?
Ah, soo demee de.
Mais gisagoo ci sa bopp daal?
Non, gisaguma
Waaw, mais yàlla na jar. Njegenaay lu muy jar?
Amin, paire 1500 rek lay jar. Waaw.
Boo gisee ku ni la wàññil ma, di nga ko wàññil?
Waaw, paire 1000 francs.
Ay ca kon ñoo ngi ñëw jaay la la, dégg nga?
Waaw, baax na.
Bébé, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa.
Fii ngay jàngee?
Waa Joor, waa.
Noo dundee Saint-Valentin bi? Am nga Valentin?
Non, aw Valentin.
Kan mooy sa Valentin?
Aw
Léegi tey bu ma la joxoon lii, kan nga koy jox?
Ma koy denc man rek.
Da nga koy denc?
Waaw. Waaw.
Pour denc nga koy doyee. Tey Saint-Valentin bi du pour denc de, pour jox.
Ma koy téye bu guddi rek, après ma denc.
Ñoo ngi fii ci Dior, élèves yaa ngi nii wàcc nañ. Dañ leen di laaj rek ba xam am ngeen ay Valentin wala am ngeen ay Valentin.
Man fi mu ne nii moom, man moom daa cool quoi.
Daa cool.
Waaw, man moom damaa cool. Waaw.
Boom en retardement nga yow, pusal.
Yow na.
Man maa ngi benn instant.
Fu mu nekk?
Ñaar.
Non, man Maanu di day maanu.
ñaar la ñaar la.
Ñaar nga am.
Benn.
Benn.
Ñett la am, ñett.
Léegi noo koy féetee yow ak ñaar yëpp?
Ah, dama koy jox cadeau, après ñu toog waxtaan genre yooyu rek, après lu xew Yàlla xam na.
Yow nag am nga Valentin?
Non, man moom aw ma kay yeeg bigi ñooy sama Valentin. Waaw, bigi kese kese kese. Kay bigi la am.
Aïcha, merci beaucoup mbokk internet yu ñu doon suivre à travers DS Prod. Lii la ñu leen indiloon ci seen rubrique spéciale Saint-Valentin et on se donne rendez-vous à très bientôt ci yeneen reportage. Merci.